Wax ci li nga maîtriser. Man, je suis avec Médecin Conscience parce que li ngay def nii, liggéey bu rafet ngay def, mais li ngay def, ñi ngi koy defal xamuñu sa valeur, xamuñu sa valeur. Bàyyil, bul yàq sa temps, waxal ci leneen, parce que ñi nga xamante ne la plupart, bu ñu feebaree, ay reen la ñuy jël naan wala ñuy taal cuuraay naan saytaane damaa jàpp. Ñooñu neexu ñoo waxal. Dangay waxal ñi xam affaire santé, dangay waxal ñi xam lan mooy feebar, dangay wax ñi xam xamante ne maîtriser woo ko. Gis nga, pourtant li mu wax ci xale boobu, loo faa teg dara nga teg fa leneen. Fii sa jàngoro buñ ko xamul e doo faju. Médecin Conscience dénigré wul xale bi. Xale bi li ko dal noonu dépression la, trouble mental la. Xam nga lu mu laaj? Toog waxtaan ak moom, delloosi ko. Toog waxtaan ak moom, delloosi ko. Des fois nit ki da ngay am na choc yoo xam ne bu la jàppee da ngay toog sax di reeta. Loolu nii ñun ñëpp lay jàpp. Des fois nga yem ci choc boo xam ne yow da ngay toog sax di ree wala ngay dox di waxtu wala mu def la problème. Mais loolu nekkul problème mu dara. Loolu toog waxtaan la rek, waxtaan ak moom, borom bopp yi ñëw waxtaan ak moom, delloosi ko. Du garab, du comprimé, du dara, parce que dafa doon moment difficile boo xam ne ku nekk da nga ciy jaar. Ñun ñi nekk Europe sax dañuy am dépression. Dépression ñëpp lay dal. Des fois nga xëy mer ba jàpp say doom, bu sa doom ñëwee sax ne la yaay sax nga yuuxu ko, ne ko lan la, loo may yuuxoo? Loolu lépp ay affaire, loolu lépp dépression la. Des fois nga nerveuse, des fois nga tëdd doo bëgg dara, doo sangu, doo solu, doo dem fenn, doo am envie génn. Loolu dépression la. Trouble mental yi dafa bari ay façon. Kon Médecin Conscience bi et kii dafa war a mériter suñu respect. Respecté leen ko parce que li muy def nii fayeeku ci dara, mu ngi leen di dimbali te Yàlla tax. Parce que ñun Sénégal lañ dëkk, mais ñun dañuy fowe wàllu santé. Sénégal lañ ngay gis guddi guddi ku lekk yàpp ba pare teg ci meew wala mu teg ci boisson gazeuse. Ñun presque suñu alimentaire yi ñuy lekk lépp dara baaxu ci. Togg ceeb ba dëwlin ji tëmb ci biir. Da ngay gis ko am jabet, xool ceeb dank ci ba dagg. Tant que dëwlin ji siitul yow doo pare. Kilo ceeb nga toggee potu tamaate. Feebar yi bari, tuberculose yi bari, cancer yi bari, insuffisant rénal bi bari. Kii di jël temps wam di leen may benn 5 minutes ci vie wam, di toog di leen expliquer parce que lu mu jàng la. Dafa jàng médecine, dafa xam li muy def, médecin la, borom bopp la, yemut ak ñun. Kii toog di faj, kii jël ciseau di xotti, kii jël ubbi sa biir ba mu sës, ñëwaat nga dundaat, nga doxi sa soxla. Kooku borom bopp la, kooku yemut ak ñun ñii nga xamante ne ay nitu kese lañ. Médecin yi duñu ay nitu kese, dañoo am mayu Yàlla. Xolal fu mel ni xol, tey ñu mën a opérer sa xol, dindi ko, remplacer ko ak xolu kawsu. Waa loolu ki la ko defal, est-ce que kooku yéen ñaar da ngeen a yem? Mënoo yem ak moom, même boo doon multimilliardaire mënoo leen a yem. Kon Médecin Conscience bi dafa mériter respect. Jox leen ko respect total parce que xamoo leen valeur am, xamoo leen gat ci wàllu santé ba pare ubbeeku di wax. Réew moo xamante ne ñi warta wax rek ñoo ñooy ubbeeku di wax, bàyyi leen jàmbur. Ñi warta wax rek ñoom ñooy ubbeeku di wax. Fii leen rek a fi am, am sa tuuti sa weccet, xaw a dégg français di ñu bëgg a rey. Médecin Conscience bi dafa soxla respect. Li mu wax nii kenn du fa dindi dara ba teg fa dara, parce que li muy wax man de xaw ma kan, waaye man Fall, man li muy wax man amal na ma njëriñ. Man dama koy topp, dama koy topp comme xar. Heure bu defee vidéo man maa fay jiitu. Ay vidéo am sax dama koy enregistré, ay vidéo am sax dama koy enregistré parce que li muy wax dafa am solo. Billaahi wallaahi, Médecin Conscience bi mu ngi ñuy dimbali bu baax a baax a baax. Alima Sipo suñu rakk la et tout, li ko dal dal na ko, kenn yéenew ko ko. Mais tam ci benn côté Médecin Conscience bi da koo aidé. Peut-être prison boobu mu jaar, Yàllaa ne woon dafay jaar, parce que ku ne xam na ne sipo yi ñuy def ci ay taat day joxe infection. Gaa dëgg nag moom moo neexul, mais day joxe ay infection, day joxe ay infection. Parce que ndox moo am na ñoo xam dañuy toog sax ay weñ sax di leen biiw. Ñoo xam ne dañuy am infection yoo xam dañuy toog ay weñ di leen biiw.
Biiw nii xam nga ne perte lu war a génn ci jigéen la. Mais jigéen boo demee ba toog am yenn odeur yu mel ni genre fiche jën bu nëb di xeeñ, wala yoo xam ne day jaune, loo xam ne du naturel, luy xellee ci jigéen, loolu infection la. Dañuy waxante dëgg, te infection li koy joxe dafa yomb. Yow déjà mën nga dem ci douche publique yi rek nga jële fa infection. Waxatuma laak nag nga jël yow produit yoo xamante ne ki koy dank sax, ah, ki koy dank ni sax di ko defee ci loxoom te solul gant sax, kooku rek mën na ànd ak benn microbe boo xam ne tey boo ko dugalee sa taat, maara day taali. Taata gën a fragile ci lu Yàlla bind. Yow boo sawee sax te wisuwoo, da ngay gis ni ngay wokkatoowee. Nga jëlee leneen loo xamante ne docteur bind ko, pharmacie defaru ko, koy légaliser ko, nga dugal sa taat. Infection yi bari na. Kon nag ki leen koy moytuloo di leen wax ne lii ak lii ngeen bëgg koo def noonu, ngeen bëgg koo def dëmm. Médecin conscience bi li muy wax lépp ci wàllu santé la. Des fois mu ne jël leen lii, dee leen utiliser lii, moytu leen kii. Te pourtant ñun am na yu baree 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 bare yoo xamante ne ñu ngi koy def, yoo xamante ne àndut ak suñu santé. Ceeb bu bari àndut ak santé. Ceeb boo togg ba dëwlin ji tëmb, loolu noonu àndut ak santé. Boisson gazeuse yi ngeen di naan baaxul. Yàpp yi ngeen di togg nii, togg ko def ci dëwlin jaxase. Tey da ngay gis lu mel ni riz paella, nga boole crevette, boole gamba, boole jën, boole ferñeente yoo xam ne àndul, nga jël lépp nga toggandoo ko, nga boole ko. Yooyu après da lay indil ay problème. Guddi nga lekk tëdd, yooyu yëpp ay problème la leen di indil. Te sénégalais yi ci boppam ñoo ragal hôpital. Sénégalais ñemewul hôpital. Da ngay gis sax sénégalais bu nekk fii nii ci Europe gii, bu nekk fii nii ci Europe gii, def bilan, carnet de santé di fay de, ñu la koy dagg chaque fin du mois, te yow doo dem hôpital. Bari na tey am na sénégalais yu bari ak sénégalais yoo xam ne bañ gëjee docteur ay ati at ci ginnaaw, te pourtant ñu ngi liggéey, ñu leen koy dagg. Du noonu. Gis nga nit da ngay def bilan. Boo yoree njaboot, fagaru gën na faju, parce que léegi liy dale kenn xamul. Yow at mi am nga droit nga def sa bilan, xool sa yaram bi yëpp, xool sa yaram bi yëpp, xool sa yaram bi yëpp, xool deret. Des fois Betriebsarzt day ñëw. Betriebsarzt mooy dañuy ñëw ñu jël ñun ñëpp suñu deret dem, après 2 semaines yónnee ñu lettre. Déjà mën nga def sa tamit Impfung hépatite B ak hépatite B A. Ay pikiru cancer am na yoo xamante ne bu jàngoro bi ñëwee yow da lay sauver, du dugg. Man def naa Impfung hépatite A ak hépatite B yëpp, def naa pikir bi. Nga dem def bilan, xool canceru bëñ atam am na canceru dent, comme signe yi di neewi ngay lekk sa signe di metti, mën na la jural cancer boo xam ne sa gémmiñ gi yëpp day lelleeku demee côté. Lii dale ci réew mi bari na de. Ah da ah waaw, fagaru gën na faju, parce que yow loo xamante ne yow yaay dagg sa salaire nga di ko fay, ngay toog noonu te doo dem. Man fépp laay dem, man une deux trois, man ma ŋàbb sama saak. Su ma gisee sax putantaan ni loo xam ne xaw na neewi, damay dem def rajo ne la damaa gis fi benn putantaan, xam lan la, ndax tumeur bi bari na, kenn xamul, cancer bi bari na. Xool sa xol, waa xool sa xol bi bu baax, ndax cancer, feebaru xol yi bari na, goitre bi bari na. Mbaa xam ngeen ne TikTok bi xaaju xale jigéen ñu bari dañoo goitre. Barki Seydina Muhammad, bu ngeen du dem hôpital, ñu bëree ngi xool nga naan ko sa ndoxu bët dafa rafet ak sa xool bi, xoolu goitre la. Man TikTok bi gis naa fi ñu bëri ñu goitre, te yéen a ngi foog ne dañoo am regard bu rafet. Billaay amuñu regard bu rafet de, dañoo goitre. Ñu ngi crayon wu di lamsal seen bët yi di kii, ngeen nga naan ko ah ton regard me tue. Billaahi wallaahi dañoo goitre, goitre nañ ba fi mu toll ni yàqu. Man gis naa ci 1 2 3 4 ba 5 fii yoo xam ne dañoo goitre. Xaw ma ndax xam nañ ko wala xamuñu ko, mais man li ma gis xam naa ne man goitre la. Nit sax day goitre, ngeen koy jay naan ko sa regard bi dafa rafet. Ku war a dem hôpital, war a dem def ay traitement, jéem a xool goitre am nu mu koy dindee. Man sama xel balaa gën a dal, man at mi yëpp damay def sama bilan. Fi mu toll sama bëñ laa war a dem tubaarikàlla. At mi am nga deux fois nga dem nga raxas ko gratuite. 6 mois bu at mi xaajee da ngay dem, nga dem nga raxasi. Bu at mi tam di waaj a jeex nga dem ñu raxasaatal la, xoolaatal la say bëñ, fittar ñital la, defal la sa yu baax, gratuite la.
Parce que mënuma toog sama carnet de santé bii ma koy fay ba pare di toog di may tubaab yi yotaa. Chaque weer ma jël rendez-vous bu bees, fu ne ma dem fa. Damaa dem a dem ba docteur bi sax damay jéppi ne ma ñëwati nga, ma ne ko waa ñëwati naa, damay xool lan la, ma ne ko sama mbagg bi fii dama xëy mu xaw a mel ni luy xaw a kii, xoolal ma lan la. Njaboot noonu ngay def, fagaru dafa gën faju. Mais médecin conscience bi mérité wul lii ngeen koy def, du nekk fi moroomu kenn nag. Jàngoo leen santé, xamoo leen ci wàllu santé, di ñu bëgg a rey. Bu ngeen di wax du ngeen wax lu ngeen maîtriser. Médecin conscience booy génne dara teg fa dara day fekk nga nekk médecin comme moom. Mais man tey man nekkuma médecin, man tey jànguma. Médecin conscience miy jàng wax ay vérité, ma ñëw di ko fa teggi naan dama fay teg leneen, loolu yabaate la. Parce que ki jàng métier bi kooku la mën a wax métier bi. Tey bu fekkoon moroomu médecin am dafa ñëw ne ko lii nga wax du dëgg, bu boobaa dama ciy maanu, ndax damay xam ne lii entre médecin la ak médecin. Waaye man munuma nekk tubaarikàlla yor boutique di jaay ay yére yu bale mbedd mi, toog am koo xam ne dafa jàng xam-xamam docteur. Est-ce que xam ngeen ne docteur université la? Docteur nekkul n'importe qui de. Même Allemagne gi sax pour nga nekk docteur da ngay am C1, di nga dem université, di nga fa def plus de 10 ans wala nga def 5 ans université doog a mën a nekk docteur. Du liggéeyu falaa falaa. Médecin nekkul n'importe qui moom moo koy nekk ci digg réew mi. Kon ñu yor suñu wàllu wér-gi-yaram da ngeen leen di respecter. On demande le respect. Parce que li ñuy sauver ci dund dafa bari. Da ngay gis tey koo xam ne am problème, ñu opéré ko, Yàlla tàqale ko naqaram, tàqale ko ak jàngoro, mu nekkaat ci jàmm ba bokkaat ci société bi. Kon ñooñu nekkul ñu ñu war a mën a moquer. Il faut respecter. Sénégal nag xaalis a tax dañuy rus a wax nit ku nekk, waaye man mii man rusuma wax nit qui que ce soit. Ku yor lekkal sa xaalis, ñaanuma kenn. Ku yor say million lekk ko mu rees ak jàmm. Mais nag Sénégal on est 18 millions d'habitants. Ah oui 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 oui. Ñi war ta wax rek ñoom ñooy wax. Français prononcé, je m'en bats les couilles. Waaye médecin bi moom da ngeen koy bàyyi, parce que macha Allah li muy def nii dafa am solo. Lii muy def nii dafa am solo. Kon nag da ngeen ko war a jox respect. Waaye yéen, mais yéen vous nous emmerdez à la fin, wesh. Enfin wesh. Ah, mais vous nous emmerdez. Vous n'avez rien dans la tête. Ah, vous n'avez rien dans la tête à part danser. Fais leur fouka fouka, vous avez rien dans la tête, wesh. Hein? Est-ce qu'on peut moquer un intellectuel qui fait tes il faut le donner le respect. Vous m'énervez pas, hein? Vous ne m'énervez pas. Je ne veux pas m'énerver. C'est quoi ça? Ah, vraiment. Mais dinguerie. Ah, mais je suis choquée, wesh. J'ai dit jamais vu ça dans ma vie. Est-ce que une tailleur peut parler avec un médecin? Dama leen di laaj, est-ce que tailleur bi fleur à jamais, est-ce que man mii di ñaw, est-ce que man mën naa may mentionner médecin? Yow kay bu fekkee kay danga koy contredire, lan mooy sutura? Fii ku ñu xamul sa jàngoro du faju. Bàyyi leen sutura, sutura nit ki ba mu dee, sutura nit ki ba mu dee. Pour lan? Fii ku am sa jàngoro génn ko, nit ñi dimbali la. Xale bii génn tey def vidéo, li tax yaa ji def ko ndimbal la ciy wut, ndimbal la ciy wut. Lu tax nit di feebar ñu koy nëbb? Kenn yokkul jàngoroom, dañ koo publier pour ndimbal. Peut-être ki ko def dafa soxla ndimbal. Dafa am ñoo xam ne dañoo nekk monde boobu. Yéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi da ngeen a nekk monde virtuel. Yéen a xam ngeen nëbb seen yëf, nëbb leen seeni ëmb, nëbb leen seeni yëf, seen yëpp na nay doon surprise ci ñun. Mais dafa am alam ndaa yoo xamante ne Ñoom nekkuñu ay influenceuse, nekkuñu ay, ñoom nekkuñu dara. On est rien du tout. Dañoo am seen jàngoro, bëgg ku leen ci dimbali. Ñooñu nëbbatuwuñu, làqatuwuñu. Yéen yéen a am vie boobu, yéen influenceuse, yéen yéenay nëbbatu, yéen yéenay làqatu. Parce que seen vie dafa am ci ñenn ñoo xam ne da leen a intéressé. Mais kii dafa ñëw pour wut ndimbal. Man gisuma médecin conscience bi lan la fi wax lu jar ngeen koy cotti cotte ni benn ko ba pare ngeen koy saaga. Waaye saaga ngeen ku bari diplôme, saaga ngeen nitu valeur, saaga ngeen tubaarikàlla ki jàng éducation civique am ba mu egg. Yéen a ngi saaga ku jàng moral, yéen a ngi jàng ku tubaarikàlla, yéen a ngi saaga koo xam ne jàng na géographie, yéen a ngi saaga koo xam ne tubaarikàlla jàng na les inventions et les découvertes, inventions et les découvertes, inventions et les découvertes, inventions et les découvertes. Jàng observation. Yéen a ngi saaga tubaarikàlla ki jàng éducation civique ak observation. Non, man dama wax, dama jommi. Je suis choquée. Sénégal kenn xàmmeetul ku am ak ku amul ndax xaalis. Ay waay, xaalis, xaalis tax na nit ñi am complexe. Xaalis tax na kenn ñemewut a wax kenn dëgg. Ndax lan? Xaalis mooy lan? Xaalis ay kayit la. Nit ki mën na la ëpp xaalis, mais wax dëgg Yàlla yonent bi, nekkuñu dëkk boo xam dañuy takk buumu njaam. Man de aw ma sarab ndeyam, waaye sama vérité yi dama koy wax, lu ma ci am jël. Kaso sax bu ma ci fekkee bëgg naa. Mais injustice moom ci réew mi ak gis loo war a wax di nëpp nëppal ndax boroom yax bu rëy la ak boroom da loolu man joobew ma noonu, man dunduma loolu. Yow fii ku nekkul ci yoon dañ lay teg sa place. Kon nag mamaanaa Rabia, ma ne ko mamaanaa Rabia tubaarikàlla, mamaanaa yaa Seyda, dans 200 jours. Kon bàyyil ñu suñu médecin conscience bii ta nga wax loo maîtriser. Bii ta nga wax loo maîtriser. Amoo xam-xam bi, akay amoo xam-xam bi. Vraiment, à part tiktokeuse, on ne peut rien dire. Mais kii danga naan médecin conscience dafa jàng. Mamaana ex Rabia, mamaana ex Ibadu Lila, mamaana ex Rabia, mamaana yaa Seyda, bàyyil médecin conscience bi. Fan yëpp yaa ngi koy cottal sa senab bi ak di ko saaga. Ñun moom rek la ñuy topp. Man moom médecin conscience bi rek, man moom laay topp. Man sama pain la, kafu ma ci, réew ma ci. Ah, kii nekk ku ñu war a mën a jox respect, warmaal ko, sargal ko, di ko remercier tout le temps, parce que boo duggee ci page am boobu, ah, yu ci bëri danga koy xam. Billaay, médecin conscience bi mérité wul li ngeen koy teg. Nit ku am xam-xam la, te xam-xamam mu ngi koy partagé ak yéen, te pourtant lim leen di moytu mu ngi koy partagé ak yéen, te pourtant lim leen di moytu mu ngi koy partagé ak yéen, te pourtant lim leen di moytu loolu lépp comme kooku naan elle n'a jamais insulté. Loolu sama sar nekku ci, je m'en bats les couilles. Mais en tout cas ba mu ko contredire dafa waroon a indi dara teg, parce que affaire sutura amul, affaire sutura amul ci feebar. Ñoom ci boppam, ñoom influenceuses yi, ñoom ñoo soxla ay sutura, làqatu ak nëbbatu. Am na ñun alamdaa yoo xam ne soxla wu ñoo làqatu, soxla wu ñoo nëbbatu. Bu ñu namee super dañuy jël super, bu ñu namee Njaga Njaay dañuy jël Njaga Njaay. Soxla wuñ pour nëbb seen vie parce que kenn topp leen. Seen jàngoro lañ am, ñëw ci toile bi pour wut solution. Jàngoro kenn du ko nëbb. Je ne suis pas d'accord. Xale bi kenn weeru ko, xale bi nit ñi dañ ko doon dimbali. Man awma complexe qui que ce soit. Ni ma la mën a défendre nii, boo defal lu dul yoon, noonu laa la mën a ñoddee ba nga ñëw ma teg la ci axe. Waa kay, non, c'est que xam nga lan mooy problème bi. Am na ci nag complexe yoo xam ne après dinañ jël naan diw du sa waa Mama Diatta, maa ngi lay nuyu, diw ak lu sa kii ak lu ma wax maa tey, te lu ma dem bay waaj a wax maa tey et bien assumé. Bu ngeen paree nag jël sama photo taf photo keneen, man dawuma loolu.
Mais en tout cas, je parle ce que je parle. Après li ci des, je m'en bats les couilles. Dama ne la Sénégal ñi warta wax rek ñoom ñooy wax. Dafa am ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla yonent bi, ku mel ni man, maître sama médecin conscience bi, ay man duma complexe de, parce que jéeri joor ndeelaay sama maam. Man Malick Fatim borom Segu mii, man teñ ca Yaasin Yaasin jenn la man saas ma coro fay saas paak danay Amari Ngoone Sabel. Indépendance Sénégal samay maam dañ cee participer. Man duma ragal, aw ma complexe qui que ce soit. Ku ma wax dangaa soxor maa tey, man soxorew ma qui que ce soit, parce que man maa ngi sant Yàlla. Waaw, man li ma leen wax dafa leer. Yéen yéen a am ay problème mu kër, oto. Man damaa ñëw Europe pour lekk ak naan. Waaw, yéen da ngeen a ñëw Europe pour investir. Man dama ñëw Europe pour faju. Bu ma feebaree faju, nekk ci jàmm, am vie bu neex, am ngelaw ak neige bi ak lekk ak naan. Man loolu ma indi Europe. Man ak yéen yemuñu souci. Ah kay, man frigo laay daw, frigo bu fees, man lekk ci jàmm, nekk en bonne santé. Après leneen li ci tegu, man géré wu ma loolu. Yéen yéen a am ay problème comme yéen problème yi ngeen am chaque jour. Des fois na ma gis kenn taxé ma dafa iñaan, vie wam neexul. Man je vis une très belle vie. Man ma vie est doux, ma vie ça dose, parce que lebu ma, defuma lu ma mënul. Man damay def lu ma mën su ma tëddee nelaw. Waaw, man yéen ñi naan sama vie neexut ak sama vie, vous me connaissez même pas. Il faut essayer de me fréquenter pour me connaître. Man je vis très bien. Quand je dors, je dors comme un petit bébé. Banque toppew ma dara, maa ngi ci sama jàmm. Sama frigo day am ndox, day am lekk, day am Activa, di am Danone. Waaw, bu jamono neexee ma siif sama tànku xar, xaw a tiital sama soble, def lu ma saf. Bu ñu amee suñu weccet dem vacances, bu ñu amul toog jàpp suñu ñàmbur. Waaw, bu ñu wàññee yëre marque yi ñu dem jënd ci bopp bi, sañse comme ñëpp. Parfum itam bu ñu ko wàññee ñu dem jënd xeeñu. Problème bi lan la? Bàyyi leen ma di ma taxe ko iñaan. Man soxoruma. Man su ma leen ñeewoon damay duulaale dem comme yéen. Kon keroog ba ma demee woon BMW, mën naa jël oto bi ñu ambaleel ma ko, ma ni kenn ram ramu kaay ñëw rek nga jox ma sa caabi oto, ma taxaw rek ma mel ni comme ça man maay jënd oto. Bu ma doon duulkatu ndaanaan comme yéen, kon keroog tubaarikàlla BMW bee ma demoon fa ñuy defaree oto yi, dama fay duulaale ñëw ne ramu ñëwal nga taxaw nga jox ma caabi ni ma taxaw ma mel ni ku doon jënd oto. Man melu ma ni yéen de. Et bu ma doon duulkat damay dem louer Mercedes ñëw dawal, am yenn yoo xam ne dama koy def, wala may dem di jëli ay appartement meublé di ci def 2 jours di wiññeeku di ñëw toog. Man je vis ma vie comme je veux. Sama puqus gi ma am moom laa am, sama 10 euros yi ma am moom laa jënde McDonald, nekk ci sama bopp. Njaga Njaay ma dugg, mbaxalu keccax ma lekk, daw ma dara nag. Li ci des nii lu ñëw Yàlla la. Daw ma dara, daw ma immeuble, dawuma ay kër, dawuma ay terrain, dawuma ay dara. Vraiment wax dëgg Yàlla, parce que ku doon toog di nekk Pikine 200 di ko të, tey damay toog ni yor 100 euros. Xoolal, damay rangale 100 yi nii, 100, 50 euros, 20 euros, 10 euros, ma rangale 5 yi nii, ma jënd dara, xool ñu ne ma ñaata, ma seppi fay. Des fois ma joxe billet bu vert bi ñu wecc ma. Kon Yàlla man deselatuma dara. Ku doon toog Pikine bëgg kaasu café mu tëla, ma dem bay rangale nii 100 euros, 20 euros, 5 euros nii. Des fois benn 200 bi nii ma rangale ko nii sama pochette. Man ak yéen duñu benn. Man damay sant Yàlla. Man Yàlla lii nii mu ma jox nii, nee naa ko Yàlla su fi yemoon sax neex na, parce que man doyal naa. Man damaa gaaw a doylu. Waaw, man moom doyal naa sëkk, wax dëgg Yàlla. Lu ci teguwaat sax bénéfice la. Waaw, kon man ak yéen duñu benn. Yéen na bu ngeen di daw yéen, Yàlla na leen Yàlla dimbali, mais man seen yooyu génne leen ma ci, parce que bokkuma ak yéen. Waaw, bokkuma ak yéen. Xas bi nag moom, man moom mënoo leen maa xas. Xas moom du kenn nay ñëw di ma xas fii man ci digg TikTok bi. Xanaa da ngeen may sosal rek, mais xas moom mënoo leen ko. Waaw, parce que man li xale yi di fowe, man dama koo jël tubaarikàlla jàpp sama ñaambur. Man fii doo gis ku yëkkati loxoom ne tubaarikàlla bogo jolle naa rox. Déedéet, mukk ci àdduna, mukk. Man dama kepp, dewuma, tëddantewuma ci ay hôtel, joxantewuma ay rendez-vous. Amul benn sénégalais bu yëkkati fii nii ñëw ne kaay ne dangaa ñam sama ndey Njaay Mbay. Kenn du ñam. Dewuma ci ay hôtel, tëddalantew ma, demalantew ma, ngoroloo ma, farantoow ma. Kenn yorul samay ayib. Ku yor samay ayib génneel.
Loolu laa leen ëppale. Moo tax réseaux sociaux yi dama fiy def 100 ans 4 dimanche ba mu neex ma, ma génn dem sama yoon. Xam naa fu may tojee samay nen. Ok, fa may dem di làq di toj samay nen, xam naa ko. Ok, lan? Ah, luy loolu? Fii tubaarikàlla, nouvelle génération bu fi génn ñu damm ay tànk. Man boobu ba tey ñu ngi chercher pour damm samay tànk te mënuñoo damm dara. Waa, mu ngi noonu. Peut-être xanaa ngeen laaj Kocc, xëy na ci ordinateur Kocc bi di ngeen fa gis samay yëf. Yow baal ma, kooku géwélu diaspora la doon, bàyyi ko noonu muy mel ni tubaarikàlla fondement wu case des tout petits.